Maaleykum mbokk internet KSTV Sénégal, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen dalal fii ci KSTV Sénégal. Tey nag ñu ngi waat fii seen bi rubrique micro trottoir. Thème bi nag bu ñu nar a waxtaanee tey di wàllu góor ñi nga xamante ni dañuy yor comportement jigéen ba mu ëpp. Ñu baal ma ci kàddu yi, maa ngi jéggalu te bu baax a baax. Góor ñi nga xam ne dañu leen gis ñuy xeesal, di takk ay jaaro, di def ay lèvres rose, seen tuñ yi ba seen tuñ yi di rose, ah mu doy waar lool lool lool. Ñuy dem bay laajte nag Sénégal moom lan moo fi xew, jinne moo ñu dugg wala nit ñi ñoo changé jël seen yoonu bopp. Amaana nag question yi bëri na trop, kon nag dañuy dox gis population bi, laaj leen seen gis-gis ci li nga xamante ni moom la comportement yi nga xam ne yéen ci góor ñi jël nañ ko di ko doxalee. Booy nuyu naa la.
Fay naa la sama doom.
Tur bi nan la?
Ami Faye.
Maman Ami, ñu gis ne Sénégal léegi dañ fiy nemmeeku lu doy waar, muy xale yu góor yi nga xamante ni dañuy jël li jigéen ñi di jëfandikoo ñu koy jëfandikoo. Tey en tant que yaay, en tant que sœur, lan ngay conseiller xale yu góor yi nga xamante ni li jigéen ñi di def ñoom loolu la ñuy def?
Na nga def, man daal xale yu góor ñii dañ maa jaaxal, ndax lii baaxut. Ndax lu jigéen ñi war a def ngeen jël sa tiñ bi rocc ko ba mu xonq cooy, te jigéen ñi war koo def, góor ñi di ko def, loolu daal baaxul. Góor day def fu góor, jigéen day def fu jigéen, bu ñu bëggee jàmm. Waaye tant que ñu ngi def lu bon nii rek, lu bon mon du fi jógee. Waaw, xale bu góor day sol tubay, sol simisam, jiital tubay, waaye nga sol tubay bàyyi sa taat yëpp nekk ci biir, di nga naan da ngay kiris koros, loolu baaxul. Jigéen ñoom tamit nañuy wodd di sol robe te bàyyi tubay yu bon yi ñuy sol, loolu baaxul, di jëmale réew kanam, loolu rafetul, ñaaw na, nañ ko ba. Góor ñi nañ def yëfu góor, jigéen def yëfu jigéen, mooy loolu la Yàlla bëgg. Mais góor guy def yëfu jigéen, jigéen guy def yëfu góor, loolu Yàlla santaane wu ko.
Macha Allah yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla def jàmm, seen télé bi yàlla na kawe si daraja Sëriñ Babacar.
Papa, ginnaaw ba mu la nuyoo di la ziyaar, di la wax ne tey Sénégal dañ fiy gis benn anam, benn phénomène boo xamante ni doy na waar lool, muy góor ñi nga xamante ni dañuy laal diw bay xeesal. Ñu baal ma ci kàddu gi, maa ngi tubb bu baax a baax. Ak góor ñi nga xamante ni dañuy jël ay lèvres rose di ko def seen tuñ ba mu rose. Tey en tant que waajur, ban ñàngat nga am ci loolu?
Ah, loolu xanaa ñaawlu ko rek, ndax itam Sénégal moom dañ ne 80, xaw ma nu ñu ko waxee yëpp, Sénégal waaw, 99% ay musulman lañu. Kon moom lépp lu ñu war a def war nañ koo tënk ci diine daal, ndax diine mooy lépp. Tey Sénégal dañoo am ay mag ñu baax ñu fi nekk te ñu yar nu, ñu war a dund ci islam. Kon lenn li daal ku koy def, ma yaakaar ni waajur yi daal ñoo leen ci xaw a bàyyi daal, ndax ko doom dañ koy yar di ko teete naan ko nii la del jaar fii, bu xëyee boo wàccee war ngaa xam ci lu mu nekk. Même boo àndut ak moom sax, bu jàngee ba ñëw wala mu di am fu mu dem, bu ñëwee rek war ngaa xam ci lu muy dund. Mais boo ko bàyyee di ko boyal, maanaam day def lu ko neex daal. Moo tax Sénégal war nañoo seetaat jikko yi daal, ndax jikko yi instant yii nii nii ñuy dund moom jëmul kanam daal. Loolu daal bëggan naa ko cee sànni quoi, ndax Yàlla wax na ku nekk li mu xam ci lu ñuy wax ci parce que ngóor jigéen la. Loolu parce que la ñuy wax ay ngóor jigéen la rek, ndax jigéen góor bu demee bay rocciwtuñ, loolu parce que jikkoy ngóor jigéen la rek, foofu lay tàmbalee di law nag di dem. Kon war nañoo bàyyiwaat xel, xool ci li maam yi daan jëf ñu koy jëf, te maam yi dañ fee bàyyi leen lu baax, jëf ju baax, kersa. Léegi nag kersa moo fi dañ. Loolu daal la ñu noonu danañ ko ci wax, te ñuy tuub nag tey jéggulu, xam naa wax ji du neex nag, ndax ñun moom yooyu du suñu domaine, ndax bëgguñu ko te ñaanuñu Yàlla suñuy doom di ci dund, waaw.
Jaajëf papa, ñu ngi rafetlu kàddu yu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi tuub te jéggalu. Lu waxtaan la, Sénégal ñëpp lépp dañ koy waxtaanee, def ko autour du table, ku nekk wax xalaatam, loolu kese la, mais jubluñ ci woon lenn. Ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax.
Waa kay, jaajëf, ñu sant.
Góor yi moom, lu ma leen di conseillé moom, góor moom du moomul ay macci tuñ, ah moomul ay wax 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 yu bari. Waaw, góor da ngay doon góor Yàlla, xam nga, wa ilaa nga doon, waaw, yaay fal. Waaw, góor da ngay góore. Waaw, bañ nañ ko ba gars yi dañ koy way na góore, affaire ba war a góore. Waaw, doon bàyyi fal. Gars yi daal man danañ ma jaaxal quoi. Léegi góor Yàlla yi nii, góor Yàlla yi nañ bàyyi loolu waaye. Bàyyi Serigne Babou Mbacké ba loolu daf may metti. Moo tax ñoom buñ dajeeg ñoom moo tax day mooy loolu.
Maa da ngeen raak seen biir.
Waaw, xam nga ne góor Yàlla ak waaw ak yaay booy yi kay, xam nga mooy loolu. Ñooñu yaay booy laa leen mën a waxee quoi. Bàyyi Serigne Babou ay yaay booy lañ.
Kon nag woon dëgg tonton woon nay góore nay dëgër, góor day def fi góor.
Waaw, fii la ëppee.
Tey dañoo gis Sénégal góor ñi jël benn phénomène di xeesal, di def ay lèvres roses. Tey en tant que jantal booy, yow lan nga gis ci loolu?
Ay ceebu yàpp lañ, barki alxuraan, ay ceebu yàpp lañ. Góor dafa neex.
Soxna si, billaa wallaa, jigéen lan moo ko dàq? Nga liggéey am sa xaalis dem tax sa jabar, lu ko dàq? Mais imaginer ngay nekk si ay góor, góor lan la saf? Yow góor, man bu ma tëddee ak moom rek, barki Alxuraan, une heure damay fatt. Billaahi wallaahi damay fatt. Billaahi ke barki démb sama jabar dafa tukkoo, ma tëddee ak sama rakk bu ndaw bu góor, dama fatt. Billaahi wallaahi, dañ góoree ngir Yàlla war a soli nekk.
Léegi xeesal bi nag, loo ciy wax?
Xeesal bi ñoom ñëpp ay dongo lañ. Xeesal ana góor? Man bañ naa ko ba su ma sangoo ba pare sax damay jël taatu cin di ko diwoo pour bëgg a nekk góor. Da ngay nekk góor, ut sa diw karité di ko diwoo, yooyu baax. Mais di indi ay SLR, ay top gel la xawma yu yàgg yu ñàkk fayda yooyu. Na góore waaye Baay Faal yi, na góore, barki Alxuraan. Nekk leen góor ngir jëm si réew mi. Li ko delloo ginnaaw rek, góor jigéen ñi si lañ bokk. Dañ nekk ay góor, dem liggéey, ut sa jongoma ju baax. Waaw, di daxaar muy neex.
Yéen a ngi am jàmm bu baax. Sama tonton préféré, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Li nga sañse nii sa bés rafet na.
Waaw, macha Allah, rafet.
Ah, macha Allah, teg ko ci temps.
Waaw, gis nga ñun ay commerçant lañ ñun, waaw.
Ah, commerçant loolu day bëgg boppam mën sañse di xeeñ lu neex.
Waaw, loolu neex na moom, wax dëgg Yàlla.
Loolu laa wax ba leen xew ma wax la leen. À part loolu, tey dañoo gis ni Sénégal dafa am benn phénomène bu bees bu fi xew, muy góor ñi nga xamante ne dañuy xeesal, di utiliser luy jigéen ñi war a jëfandikoo, yow ñu koy jëfandikoo. Tey en tant que tonton, en tant que papa, ban ñàngat nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom dafa nekk loo xam ne nii moom du yëfi jullit benn, parce que góor moom soo xëyee sax normalement, soo xëyee sëlmu rek wala nga xëy sangu rek, mën ngaa demee noonu sans diw. Mais Sénégal fi mu nii, soo xoolee dafa yàqu. Soo xoolee tey jii mag ñu baax ñi fi nekkoon doon def fi lu baax, tey kenn mënu cee gis résultat boo xam ne nii moom la xale yi def. Nga xale yi léegi li ñuy sol jotatul, surtout góor ak jigéen, surtout nag góor ñi. Sénégal daal mooy ñun ay Sénégalais la, nañ leen jéem a xeex suñu biir ba jële fi yooyu yëpp, ay affaire ngóor jigéen ak ay affaire xeesal ak yooyu yëpp, nañ ko fi jéem a xeex jële ko fi. Ku ci am sa doom wala nga am sa xarit wala nga am sa mag boo mën a conseillé mu jéem a bàyyi loolu, suñ ko defee suudewu ci, Yàlla mën nañu ci dimbali ba yooyu yëpp mën a bañ a am quoi, ndax Sénégal ñoo ko bokk.
Des fois nit yi dañuy wax naan est-ce que du doon ci yari, parce que boo juddoo ci kër par exemple, ñi la wër ñëpp doon ay jigéen, nga gis li ñuy def, yow da ngay bëgg a def ni ñoom. Est-ce que loolu tamit joué wu?
Ñu ngi dool.
Xanaa yaa animateur bi fii?
Waaw, maa animateur.
Leen na ma ay Wally Seck rek nga nekk di teg.
Waaw, Wally Seck moo ko.
Yow DJ mën ngeen a bokk classe.
Non, moo ko yor, moo ko yor.
Ah, moo ko yor.
Waaw.
Léegi loo gisee dem nag stade bi bañ ko ba mu demee te wuyut?
Ah, stade bi moom ni ko dem moom ñaaw na moom. Waaw, ñaaw na de.
J'espère que nit ñi dinañ leen dégg. À part loolu, dégg nga sànq li ma waxtaanee ak sama jantal tonton be, muy xale góor yi, phénomène bu ñu jël di diwu, di def ay lèvres rose, di takk jaaro ñaari nopp yëpp, mu doy waar daal, sa nit ñi jaaxle ci lool. Changement bi lan la, lu waral loolu?
Non, loolu moom jaaduwul, comme ni ko grand bi waxee sànq rek. Góor moom boo xëyee suba teel da ngaa war a sëmlu rek dem saa ngay diw sax. Loolu moom baaxul, ay takki jaaro yëpp baaxul. Góor daal dafa war a liggéey, waaw, jaamu Yàlla. Mais ay takki jaaro, xeesal, yooyu yëpp jigéen ñee ko moom, baaxul.
Yow daal noonu nga ko gisee daal.
Ah waaw.
Kon na ca dal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak baax bi yaa ngi noos de.
Non, man non suma saa.
Noosoo.
Ma noos.
Léegi lan ngay yokk ci li ñuy waxtaanee fii sànq ba léegi?
Góor Yàlla moom da ngay doon réyal, ngay jantal, liggéey, jaamu Yàlla, xëy matin wàcc 20 heures, 22 heures, loolu rek. Man loolu laa jàppe góor. Mais ay def ay defar say tuñ muy nice ak di rouge ak yooyu du defee gentleman. Gentleman da ngay dóor waar, liggéey, jaamu Yàlla, am sa moo ne mën a takk xale bu rafet, mën a tabaxal sa yaay kër, yóbbu sa yaay Màkka, yóbbu sa papa Màkka. Loolu la ni moom mooy sama rêve, te mooy rêve waa place bépp.
Yàlla Yàlla mottali rêve yëpp.
Amin, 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 amin.
Macha Allah, kontaan nañ. Dégg nga li ñu wax, góor da ngay def fi góor, doon gentleman, doon Baye Fall, surtout Baye Fall. Waaw kay, mbokk internet KS TV, ginnaaw bañ jeexalee suñu émission fi nga xamante ne mooy boutique Serigne Sall, li leen wax ne tissu yu baax yi fi la nekk, lépp fi la nekk, macha Allah. Di kontaan, di jaajëfal waa place bi bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee ñun ñëpp, góor day def yi fi góor, góor day def yi fi góor, nay góore saa su nekk. Bastune wër na ko, wëy na ko, nay góore, nay dëgër. Di jégalu nag ci kàddu yi, lépp lu fi dëng rek ñu ngi jégalu te tuub. Ah, ku am xew bëgg lu baax, boutique Sëñ Saliou baa ngi nii. Di jaajëfal sama tonton bii, di jaajëfal tonton woon bi ma àndaloon tey ci caméra bi, di ànd di jaajëfal tamit sama tonton Fallou, di ko remercier, di remercier ñeeñ nga xamante ne ñoo nekk ci bureau ba, ñoom Khadija, tonton Chérif, Fatou Cha, sama turandoo, du ma la fàtte benn yoon. Di go, let's go, nuyu naa ziana sama tata dëgër Mousso, toute l'équipe de la KSTV Sénégal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox dox daje beneen yoon incha Allah ci beneen thème.